Jàpp ci Aïda mi muy dëgg-dëgg jàpp ci man. Serigne Saliou ba ko waxoon.
Sëñ Tuubaa nga ko toppee. Man yooyu sax bi ma ko déggee ay ree la ma def, mu naan ma gis ko, dama ko gis nii rek liir dugguma ci sax, ñu naan xawma dañ ko jox xaalis pour mu topp Soxna Aïda. Je suis désolé bro, te am na yenn yoo xamante ni maanaam du sax xalaat xaalis ñu la ko jox pour ngay topp kon yow fan nga toj Sénégal. Xoolal yéen daal mooy, mais nag yooyu yëpp sénégalais yi la rek, yéen yéenay favoriser nit ba mu toll foo xamante ni sax capacité am yeggu fa. Bu leen sonal waaye Soxna Aïda defu leen dara. Waaw, Soxna Aïda dara la leen deful, te bu gàmm gee sax dina gën a def yeneen, dina teg leneen lu ëpp li mu tegoon ci maagal. Loolu man maa leen ko wax. Yàlla wax ngeen wax ko xaqiiqa, da ngeen di dëggu, mais da ngeen di dëgguwul. Loolu rek mooy seen problème Sénégal. Moo tax ku jóge fu waaye jóge ñëw samp, fu waaye jóge ñëw samp. Loolu moo waral kër yi ñuy jël ci, loolu moo waral suuf si ñuy jël ak nit yi ñuy génn, parce que xam nañ Sénégal dañoo fals. Loolu kese la, dañoo fals de. Maanaam fi ñu war a teg seen baaraam duñ fa teg seen baaraam, dañuy war a jël seen baaraam di ko sëpp ci ñeex mi ndax saf na xoromam déet, ñu dem di ko sëpp ci suuf si. Loolu kese mooy seen problème. Moo tax nag chaque jour nii rek, maam ñun moom chaque jour ndox ma lañ jëm, maam mbooy gi dinañ fay yàgg. Ku ñëwit def ñu lii dem jël ni jël dugal naa fii 5 millions ñëw ndekete 1000 francs sax dugaloo ko fa dem sa yoon. Kan moo lay audit? Kenn. Di ngeen def li jar a wax te fi mu doon affaire bii nii ñuy jéem a kii, bis bi ngeen ko xeexlu avant muy trop tard, barke sëñ Bamba di ngeen matt seen baaraam, un jour viendra wiccax ko. Di ngeen di wax li jar a wax, ngeen bàyyi li nga xamante ne maam jarta wax. Kii Serigne Touba lay liggéeyal def ci gàmm gi, te màggal gi bu ñëwee dana ko def. Lam war a def nag du war na ànd ak kii, warata topp kii, loolu moom la concerné. Yaa ngi dégg, Soxna Aïda Saliou dañ koy bàyyi mu jëfal Serigne Bamba. Préfet bi, man li ma leer mooy waxuma la préfet bu Mbour kese de, waaye bu demoon sax préfet Saint-Louis, préfet bi tere ko. Bu demaatoon préfet Richard-Toll, préfet Richard-Toll tere ko. Bu demaatoon préfet Louga sax, préfet Louga tere ko. Parce que xam nga tax riirandoo la ñuy wax, ma riirandoo, xam nga la mooy riirandoo, kii def na lii rek nañ ci ànd toog, loolu ngeen di def. Parce que préfet Mbour Mbodiène looy dugg doo jël sa oto nga dem Las Palmas, balaa nga faa dem bato ngay jël xuus ci biir ndox mi dem sa yoon, sinon nga jël avion. Mbodiène vélo sax boo ko jëlee dem nekk ci biir Sénégal. Loolu ngeen war a wax, waxu leen ci. Beneen bi mooy beneen punto bi ngeen xam ne maanaam ci ngeen war a teg seen baaraam, tegu leen seen baaraam. Xaalis bi ñu wax ni moom lañ jël ñu dugal ko ci biir ni ñu koy waxee sax inondé bi, xaalis boobu anam fan lañ ko dugal? Xawma ñaata la xaalis bi, jéem ma sax xam ñaata la, parce que man moom information Sénégal sax man mooy loolu. Parce que lii problème mooy duñ wax li ñu war a wax, li ñu warta wax rek la ñuy wax. Inondation bi ñu baree bari dañoo génn seen kër yi fanaan ci mbedd mi, waxu leen ci loolu. Ngeen war a wax ci kenn nar a ñëw Sénégal en tant que Sénégal ñëw créer fi beneen country nga xam ne ñëpp ñu ngi ciy def débat, ñëpp ñu ngi ciy def débat, brésiliens yi ñu ngi koy waxee sax maanaam indi ñëpp a ngi ciy def débat. Waxu leen ci yooyu, ngeen bëgg a ñëw kii nga xamante ne maanaam référence la ci biir Sénégal, yor ay milliards am jël ko di ko def ci ay nag ak i dund. Keroog nit ñaa ngi jooy, waa Ngaabu ñu ngi jooy. Te yéen ñi toog comme ci man di doon, man xaw ma Sénégal ñoo def ak sëriñ moo yomb, ñoo def ak sëriñ moo yomb. Gis nga sant Mbàkke rek taxutoo nekk sëriñ, sant Mbàkke kese taxutoo nekk sëriñ, sant Mbàkke taxutoo nekk sëriñ. Man de duma topp si benn ginnaaw benn, duma topp si kenn naan damay jël sama àddiya di la jox te war koo jox njabootu Serigne Saliou gii. Amul kenn kuy taxaw naan ma ay sama maam Mbàkke la sant ak sama maam Jóob la sant wala sama maam Buso la sant. Man defuma yooyu de. Sama xaalis bu ma koy jël njabootu Serigne Saliou gi fa laa koy dugal, jël ko dugal ko si dongay Serigne Saliou yi. Lu ma mante am ci àdduna ñoo ma ko gënal. Aïda Diallo su ma woowoon jox ma nag barke Serigne Saliou ma jël ko yóbbu ko. Te benn li ma leen di wax lu gën a leer mooy barke sëñ Bamba billaahi muy borom màggal gi, Aïda Diallo ku mu woowoon téléphone, borom kër bu mu woowoon téléphone ni la ñëwal nga jël saw nag, kenn yëgu ko. Yow ba ngay wuy téléphone sa doom yëg ko, sa soxna yëg ko. Barke sëñ Bamba nga dem jël ko ci pet kenn, te boo ko mënee jël ci pet kenn du la gis, nga dem jël ko ci pet, jël ndugg mi mu war a àndal, jël ko yóbbu ko sa kër. Soo demee wax say soxna ni leen maa ko jënd, kenn du la laaj sax, da ngay dem rek jël yow sa kër. Sa soxna kontaan naa la, sama nijaay indi na nag te xamul fan la nag wi jóge. Loolu boo ko defee dem indi nag wi garaawut, mais soo ko deful ba noppi nag jóg nag ci internet bi naan ay Aïda Diallo daf ñu yeb, soxna Aïda Saliou daf ñu yeb, ba noppi buñ la ko joxee ci pet nga jël, buñ la ko joxee ci kaw doo ko jël. Loolu mooy ngistal, te ngistal la Yàlla gën a bañ. Sénégalais yi yéen ni ñu koy waxee sax, maanaam man worldwide laay waxal, muy sénégalais muy ñi nekk ci Sénégal, ñi nekk ci forêt Sénégal, man ñëpp laay wax. Da ngeen a war a xalaat seen xel. Gis nga mbir, maanaam loo xam ne si ni maanaam yow xamoo.